Alaaji waaw.
Baye Ablaye, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay fay.
Xam nga man Baye Ablaye, bu ma dajeeg yow ci ëttu Seydil Hadji Malick, damay sawar ci waxtaan ak yow. Ndax taalibe Serigne Touba bu ñëw kër Seydil Hadji Malick, dañ koo war a laaj. Bi nga ñëwee tey ànd ak Amadou Ba, lan nga yëg?
Xandeer bu demee ci biir tukkiwul, dafa ñibbi kër Seydi Hadji Malick, muy kër Serigne Touba. Barki démb mu jóge ci Cheikh Amadou Mountakha, muy Serigne Touba, mu ñëw ci sëñ Babacar Sy Mansour, muy Seydi Hadji Malick, mu génn nii ci njool Fuuta, dugg ci barab bi julli. Sëñ Babacar Sy Mansour nu wax ba yeggale Amadou nu ko politique leen indiwuma, damaa ñëw di ñaan lu mun ko waxal politique.
Ah.
Waxal loolu ko sëñ bi wax, waxal politique, yaay chef de opposition, waxal politique.
Kon dem na ndigal.
Amaana lu dul tey, tey ëllëg duma sa morom yëpp ka ngay wax la ko du morom da ngay def lu mun. Amadou daal yoon wi mu jaar ak ñi mu àndal du ko wàcc, du saaga, du wax lu ñaaw, doo ko dégg, du teesante, ndax ku min sa xuloo yab la ku fa wekk mbata ñu yéey sa mbubb.
Mais li ma jaaxal, tekk gi lan la, tekk gi?
Tekk gi daa am lu muy xaar, daa am lu muy xaar, dafa am lu muy xaar. Loolu rek mu tax mu te tekk listixaar la, tekk listixaar la.
Mais li ma jaaxal, da nga am fit. Bi mbir mi dëgëree ba dëgër, yow laa dajal, ma tàllal la micro, nga wax wax boo xamante ni mën naa ne moo décanté situation.
Waaw, moo ko décanté. Dégg nga nodd gi, li tax may wax ñaareelu nodd dem na, bu ñu noddatee mën ngaa wax. Waaw, fit ak jom ak ngor, as gor daf koy xam te bañ koo bàyyi.
Lan moo tax sa diggante ak Amadou Ba, sa diggante ak Amadou Ba lan la?
Ndox ak soow boole naan wala boole tuur. Géwél piir bu géeram dee dootu way keneen. Jege naa Amadou te duma arrière, duma reculer, Amadou rek.
Ah.
Du ma wax kenn lu ñaaw nag, ku ma gis waxal la lu baax, du ma téesante, du ma xas kenn, waaye Amadou la àndal.
Maa ngi lay sant baax.